Faire un petit tour ci benn dëkk bu ñu naan Ndioum. Bessel moo ñu fay yóbbu.
Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, tey nag dañuy dem dëkku Mado. Mado moom xam na lu tax ma wax ko loolu. Nañu dem seetaan élément bi rek, daal di dellu si waat, Pape.
Ayca.
Un oiseau qui était sur un arbre avec son nid. Cet oiseau s'appelait Ndioumtan avec son nid. Ils ont dit maintenant qu'on va construire un habitat. On va créer un village. Le nom du village sera Ndioum. Alors l'oiseau va porter le nom du village. C'est comme ça que le nom de Ndioum est venu. Il y a les champs d'oignons, il y a des champs d'arachides, hein, et quelquefois aussi ils sont même amenés à aller trouver les hommes au niveau des périmètres rizicoles. Il y a la pêche qui se pratique au niveau du fleuve. Même si ça a rapporté beaucoup, actuellement on peut dire que la production a diminué. Aujourd'hui, la production a diminué. Voilà, peut-être par manque de moyens, ou bien tout simplement parce qu'il y a les deux barrages qui sont par exemple à Manantali et à Diama. C'est ceux-là qu'on appelle les Essianes. Ils vivaient à Amel et leur principale activité consistait à pratiquer la pêche. Deux personnes leur venues d'Idjeri, de Ndioum Gent. Arrivés ici, c'était les Djoum, mes ancêtres, et c'était aussi les Sy de Ndioum. Alors, nous, notre ancêtre qui était venu avec le Sy, il s'appelait Djarna Mbamba Djoum.
Langa buri ak cet, waaw, ak yelo yelo ñu ngi doon def temps bu njëkk.
Loolu ay lan la? Ay pecc la?
Ay pecc la, ay pecc la ñu doon fecc carrément. Ak lamb la ñu doon jëfandikoo, lamb la ñu koy def carrément, nekk suñu.
Voilà, Ndioum, c'est dans le nord du Sénégal. Foofu la Bessel demoon ca département bu Podor. Ah, ci région de Saint-Louis la bokk en fait. Arrondissement bi ngi tudd Gamadji Saré.
Ah yow, mais yow, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, Pape Cheikh, ku wax Ndioum da nga koy dégg tur bi Ndioum Ndioum. Dégg nañu ci reportage bi, benn picc la bu ñëwoon ci garab bi rek, ñu gis loolu daal di rek nañ ko tuddee Ndioum. Ndioum mooy sippal jumri lu tegu fii. Donc looloo tax ñu tuddee ko noonu. Mu nekk tamit dëkk boo xam ne dëkk bu naat la. Ràññee nañ leen tamit ci béy wàllum noor gi, dañuy béy ay béyu soble, ay pataat, ay yu demee noonu. Loolu dañ koy béy, mais ci wàllum napp gi tamit doxoon na fa torop, jën bari woon na. Mais léegi bu ñu xoolee, jafe-jafe la ñu am pour li nga xamante ne moom mooy dex bi, parce que digganteem ak Mauritanie, xam nga sorewaatoowul, dafa jege yaatoo torop. Mu nekk dëkk bu naata naat, mais amoon na ay moment tamit tali bi dafa bonoon, baaxul woon, nekk tali boo xam ne bu méttee métti la. Ñaan nañu Yàlla xanaa balaa boobu rek yoon wi daal di mën a yegg, mu nekk tali boo xam ne.
Parce que dëkk yi, yenn saa yi nga jaar ci tali yi dem fa, boo ñibbisee dañ lay suppal weer.
Ah, laaj ma Pape.
Ba pare dafa sori.
Yàlla boo fa am mbokk, sa yaay ne fa wala sa baay ne fa, te mënoo ñàkk bañ a dem. Boo ñibbisee da ngay tawat ndax tali bu bon. Mais ay dëkk yu neex la quand même.
Non, boo yeggee peut-être que yoon bi metti na torop.
Jaar
Voilà, waaw, dëkk bi neex na, boo yeggee da ngay fàtte sa coono. Dama lay jox exemple, xam nga tey boo jëlee Tambacounda ak Kédougou, moo gën a sori luy sori.
Tambacounda, Kédougou.
Waaw, Kédougou dafa sori sori yaatoo yu boo xam ne ni. Mais lu ñu may chance léegi franchement, waa tali bi léegi baax na, defar nañ ko. Kon loolu nekk na lu am solo. Ndioum nag nekk dëkk bu naat, dëkk boo xam ne ñi sant si ak ñi sant ñoom ñoo fa nekk. Waaw, donc Pape Cheikh, loolu la ñu indi woon tey pour nit ñi découvrir ko.
Ah ben c'est magnifique. Allez découvrir dëkk yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal. Ndioum dëkk bu neex la.
Ba pare vie bu yomb la. Waaw, parce que dañuy waaw, parce que sori wuñu tamit waalo, dañuy dem jëli ceeb bi, napp ci géej gi, jël seen mbéy mi daal di koy toggee. Xam nga soble.
Dañuy bay di dundee.
Waaw, bay di dundee, waaw.
Ko bëri na soow.
Dëkku Alpulaar la.
Waaw, ay Mu ngi noonu, yow xam nga fay am diw ñor bu bari.
Saare la nekk.
Donc ba pare tamit, xam nga lu ci neex, bu ñu demee ba toggal la seen plat, da ngay gis niñ koy toggee, mu nekk du waaw, utiliser wuñu gaz, du natt, waaw, mat, voilà, wala li nga xamante ne moom mooy ginnaawu kër nag bi. Loolu Pape Cheikh, bu ñu la ko toggalee ceeb.
Jar na 14 J'irai là-bas, naa fa dem.
Laay la xay la la. Ndeef.
Naa dem Ndioum, naa dem.
Neex na trop te xaal pulaar yi seen ceeb bi, Pape Cheikh, seen ceebu jën.
Dafa nooyee.
En fait da nga koy lekk foofu rek nga ko mën a egg.
Seen ceeb.
Waaw.
Seen ceeb dafa coton we.
Jeex na tag yow.
Neppe, dafa neppe.
Ceebu mbay la.
Waaw, ceebu mbay la.
Day naturel.
Dafa neppe.
Non, macha Allah.
Ceebu mbay am na ñu ko mënul togg.
Ceeb su nooy
Am na ñu ko mënul togg.
Ceeb su nooy nepp.
Pourtant ceeb bu neex a togg la.
Ceeb saa nooy.
Waaw, dafa peut-être que xam nga nit ku nekk ak li nga miin, peut-être dañu miin parfumé bi torop, mais togg ceeb moom yëpp ceeb la rek.
Macha Allah, ceeb ceeb la kay. Mu ngoog, jërëjëf Adjatou.
Ñànkatag.
Mbokk ndeyam, mbokk ndeyam mi dul Diouf.
Maa la wax lii de, sama.
Waaw, ceebu waalo.
Ba tey fayuñu ko nee na.
Yàlla baax, yàlla ko fay.
Ceebu waalo. Ah, mais Kouthia tax mu siiw.
Waaw, moo def promo bi.
Moo def promo ba tey fayaguñ ko, xam naa président dina ko fay.
Yàlla baax na, président de temps mu ngi recevoir rek, ku la recevoir Medou Modou Fall. Ah, dina recevoir Kouthia xëy na.
Yow de booy dem te yóbbu woo ñu. Lu raw li nga def.
Yeewu leen du am.
Man léegi Kenn du ma xamal dara.
Yeewu leen du am.
Man yow Coro Bijou.
Man kenn dootuma xamal dara, damay nëbbu.
Waaye duñ la wàcc.
Waaye mënoo nëbbu, loolu ma jaaxal.
Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax Adjatou Bessel ci carte postale bi nga yóbbu ñu Njum, ñuy nuyu waa Kafountine. Ah, suma dëkk la. Kafountine, am naa yaay bu nekk foofu, Terema la tudd. Ñoom Khady Koli ak toute la famille nekk foofu Kafountine, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit sama maire yi nga xamante ni ñoo nekk Hilool. Hilool, maa ngi la koy wax souvent. C'est les îles Caroline en fait. Boo jëlee gaal ba boo demee, boo jógee Kafountine dem dëkk bu ñu naan Kassel. Boo wàccee Kassel, jël gaal def le tour des îles Caroline, wàcc dëkk bu ñu naan Hilool. C'est un village boo xamante ni man dama bokk ci village boobu en fait. Dama fa am ay maire, sama maire yi nekk Hilool yëpp. Maa ngi leen di nuyu. Waaw, ñoom samay maire.
Waa Kaarang, meeru Kaarang yi.
Meeru Kaarang yi, waaw.
Ñu ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
Waaw, amul maire booy dajal mun la nuyu Pape Cheikh.
Nuyul ma Pape Cheikh, waaw, samay maire la ñu de.
Maa ngi fa jógee yàggul rek, benn maire bu Kankuna mu ne ma yow jëw ci saafu Pape Cheikh.
Yow doo gëj ci dëkk yooyu, Bessel.
Ma ne ko waaw, bu ma demee naa la nuyul Pape Cheikh. Waaw, donc yaakaar naa ne yóbbante bi yegg na.
Waaw, macha Allah, merci en tout cas. Ñu dem ci décomplexe ak jàpp sa.